Waaw, mais Sénégal, nañ leen waxante dëgg nag. Gars yi, ñun ñëpp ñoo bokk, ñoo far, xamante nañ suñ biir. Mais réew mi, seetlu ngeen ko à 100% bu baax a baax. Dëkk bi de comme dëkk bu guerre ba pare. Billaahi wal kitaabi, Sénégal a ngi mel ni dëkk bu guerre ba pare. Man dëkk yi ma jaar ñu guerre yëpp, guerre 2 ans après guerre, nii la mel. Xool dëkk bi ne mel, dara doxul, dara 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 dara. Ñii nag neexut ba neexul, waaye mënuñu ah. Parce que Seydina Ahmad, man ñoom laa woteel, tax nañ maa taali pona, tax nañ maa def lépp lu ma war a def, defal naa leen. Mais nag bi ñu demee ba toog laa xam ne man ndekete ci ngëlëmte laa nekk nag, réeraange ju méttee métti. Te bari naa ci moroma, dañoo waxut nag, waaye ñii mënuñu. Barke Seydina Mohamed, Sonko mënut, Jomaay mënut, te lii du wéy ah, du wéy. Booy boo ngeen teel a cee wax nag, joxe leen réew mi, joxe leen réew mi, ñu ko war a doxal doxal ko. Mënu leen, billaahi mënu leen.